Samba laa bëgg.
La loo nga bëgg a kii. Waaye yow da nga yëkkati drapeau blanc ba pare di def ay yu sew yu sew.
Non, xam nga Samba moom séeréer la, man tukulóor laa. Te xam nga.
Non, bul dugg foofu nag, nañ débat rek. Non, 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 non.
Non, loolu mënuñ ko dindi.
Non, non, ba loolu indi ñu fii.
Déedéet.
Loolu seq nañ ko.
Déedéet, déedéet.
Non, déglu ma Samuel. Samuel, loolu seq nañ ko.
Baal foofu rek.
Loolu seq nañ ko, pare na.
Waaw.
Loolu seq nañ ko, c'est indéfectible.
Waaw.
Mais lii politique la.
Waaw.
Nañ dugg ci politique.
Waaw, léegi yow da ngay politique.
Waaw.
Man yow séeréer
Yow da nga bëgg a xeex quoi.
Non, affaire bon voisinage. Non, déglu ma, affaire bon voisinage ak cousinage.
Waaw.
Loolu ñëpp xam nañ ne Sénégal, ça c'est le cordon ombilical qui lie les Sénégalais.
Waaw.
Ça ne vaut pas la peine li ñuy indi fii. Vous êtes venus vous deux, pas pour le PASTEF, je suis venu pour l'APR. Défendez vos finances publiques et votre parti, je défends mes finances publiques et mon parti. Et que ce combat, ce débat dans la rue, on
Mais moom.
Eh, monsieur Touré, baax.
Man xeexuma.
Samuel, génnal foofu.
Kan moo fi ñëw xeex?
Génnal foofu.
Nee naa Non, vraiment.
Non.
Samuel, demal rek yow it nag.
Samba bëri na histoire.
S'il te plaît.
Ku ñëw na la man jënd naa glace.
Non, man ndax
Léegi daal monsieur Touré man jéggal ma.
Non, man loo ma def ma lay jégal? Loo ma def ma lay jégal? Defoo ma dara.
Samba, kii da lay tooñ.
Non, mais dama def dara.
Demal ci ARCOP.
Attaque yi laa wax tey, jéggal ma ko.
Waaw.
Léegi Fatima.
Naam.
Pour wàll le Baba mu ngi wax sànq lu am solo. Que ñun dañoo jox réew mi parce que ñee nit ñi dañoo doyaloon ci ñoom effectivement. Nit ñi doyaloon ci gestion bu bon bu Macky Sall moo taxoon ñu fal ñu, mais aussi mënuñu ñàkk di leen fàttali li nga xamante ni moo ñu téye ba tey. Parce que tey jii li nga xamante ni rapport bi nga xam ne ARCOP génn na ko. ARCOP mooy agence de régulation pour les marchés publics.
Marché public.
Waaw, commande publique.
Commande publique.
Pour la commande publique. Te ma ciy féliciter directeur bu baax parce que xam nga lu tax. Lu ma nii ay fan yi néew dootul amati Sénégal parce que ñoom jël nañ décision pour digitaliser li nga xamante ni mooy la commande publique.
C'est ça.
Léegi kenn dootul dépouiller ci direction yi wala agence yi. Ñoom ARCOP ñooy def lépp à leur niveau. Bu njëkk gars yi lu ñu daan def, bu marché amaan dañ lay woo Samuel nga ñëw. Ñooy la marché tel am na. Jox la cahier de charge bi. Ba pare na la indil yeneen quatre.
Allégation yi am nga ci preuve?
Quatre.
Allégation yi nga def am nga ci preuve?
Kii.
Non, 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 non.
Waxaar après nga ñëw.
Non, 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 je ne veux pas. Allégation yi nga def mën nga ci joxe preuve, mais directeur bii nekk ci boîte bii dafa woowoon diw ne ko indi quatre, mën nga def allégation, mën nga ci indi preuve. Samuel, sa diggante ak sa Yàlla, sa Yàlla, sa bàmmeel nga toog, Sénégal day déglu, mën nga ci indi preuve? S'il te plaît rek, dama la ko ñaan ngir Yàlla war a sul.
Samuel, vas-y.
Diggante jullit ak jullit, mën nga ci indi preuve?
Sama nag ngir Yàlla yow Ma bàyyi ko mu yeggali.
Non. Fatima,
Bàyyi ko boo ko dégloo, waaye soo ko dégloo.
C'est ineptie, je ne veux pas laisser passer.
Waaw, mais soo dégloo di nga xam fi mu jëm. Yow xamagoo fu mu jëm di.
Déet.
Non.
Xam nga ko yow.
Non, xamagoo fu mu jëm. Demal, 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 Samuel, vas-y.
Waaw, marché yi pour la commande publique dafa am lu ñuy wax DRP. Mooy demande de renseignement de prix. Boo ko jotee, yow mi nga xamante ni yaa l'administrateur, que ça soit nga nekk le coordinateur de l'agence, nga nekk le directeur, nga nekk le ministre ak ku mu doon, da nga ko war a jox li nga xamante ni mooy commission bi yore wàllu marché yi foofu noonu ci agence bi wala ci ministère wala ci direction bi. Ñoom ñu xool entreprise yi nga xamante ni ñoom accrédité leen lañ leen ci agence bi wala ci ministère wala ci direction bi, ñu lancé leen li nga xamante ni mooy marché bi wala ñu def ko ci journal officiel bu Soleil wala bu RTS. Lii mu am ci commande publique. Léegi bu ko defee entreprise yëpp dañuy ñëw, ça dépend cahier de charge bi mën nañ ko joxe comme mën nañ ko jaay. Mën nañ ko jaay à hauteur de 50 000. Nga ñëw jënd cahier de charge, dem def say offre, ñëw joxaat li nga xam ne mooy commission bi. Commission bi mooy def dépouille, xool le plus offrant ak le moins disant. Ñu jox ko marché bi. Le moins disant mooy lan? Mooy butéel bii source A da ko war a jënd. Source A woo ñeenti entreprise, Samba ñëw, Touré ñëw, Baba ñëw, man Samuel ma ñëw. Ñu ne ñun kat butéel bi dañ ko soxla. Ñun ñëpp proposé leen.
Woote.
Proposé Proposé leen.
Appel d'offre. Non, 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 du woote. Du woote, day def appel d'offre.
Appel D'accord, très bien.
Ñooñu wuy si.
Appel d'offre du woote même Samba.
Ah.
Appel
Non, woote comme si da ngay wax appel d'offre, da ngay jeex ci tur bi. Appel d'offre la ñuy def, woote day mel ni.
Man
yaa jël Non, Sous-entendre ma dara, wax day leer.
Waaw, loolu la sous-entendre. Samba. Non, moom laa wax loolu la
Moom sous-entendre dara, manipulation la ci sous-entendre. Da ngay wax ne dañuy def appel d'offre.
Entreprise yi ñëw moo gën mu woote woote comme si da nga jël sa téléphone woote.
Léegi Nangul ko appel d'offre, neel rek ñu def appel
Wax day leer. Nit day wax dëgg.
Man Samba nee naa wax tey bi jeex du ma xuloo.
Non, man Dinaa leeral de.
Non, wax ma xuloo yow.
Ndax yéen ci manipulation ngeen nekk.
Nee ko rek ñu def
Tey glace laa jënd, du ma xuloo ak Samba tey.
Nee ko rek.
Non, man xuloowuma.
Da ngeen a fàq yoon te ku fàq yoon du xuloo.
Xam nga dañ fay nekk ñaar moo tax, xam nga bu doon maag moom la dañuy defante, mais tey comme ñaar lañ, damay bañ ñu ne supériorité numérique.
Non, man am na problème boobu.
Moo tax internet yaa ma yàq ne nee na dama équilibré wu tey.
Man su ngeen nekkoon 10 Su ngeen nekkoon 10 ba tenir leen tête.
Léegi bu Actusen bu lancé marché bi, ñu ne ñoom dañoo bëgg a jënd butéel bi.
Man loolu am problème boobu.
Ñeent entreprise ñëw, ku ci nekk jënd cahier de charge bi. Touré na man butéel bi mën naa la ko jaay 100 francs. Man Samuel ma ne butéel bi mën naa la ko jaay 125. Baba Ndiaye ne butéel bi mën naa la ko jaay 150. Mon ami Samba ñëw ne la butéel bi mën naa la ko jaay à 90 francs. Kooku la ñuy wax la mooy 10 ans, Samba mooy gagné marché bi. Léegi gars yi ni ñu daan def mooy dañuy ñëw, bu ñu waree jënd butéel bii, ñu ne Samuel kaay, Samuel ñëw, ñu ne ko utal yeneen ñeent entreprise yu la concurrence yow.
Lii lay wax.
Yaay dem Ut say yeneen ñeent entreprise yu la concurrence.
Wax ji. Na ko leeral.
Te da ngay wax ak ñoom noonu.
Da ngay non, da ngay jël seen récépissé.
Ça c'est archi faux. Lii amul.
Waaw Samba, xaaral.
Non, lii amul, Fatima, je ne vais pas passer ces inepties muy jàll.
Waaw.
Lii amul.
Xaaral rek dem.
Samuel, joxal preuve ci li ngay wax.
Demal Samuel.
Da ngay wax ne par exemple FONSIS wala FONGIP wala DER wala AIBD, da ngay joxe benn direction, nga joxe turu directeur bu ko doon def, ma xam ne lii lu am la.
D'accord.
Wax da koy wax, da ngay sol tubéy.
D'accord.
Say wax solal ko tubéy.
D'accord Samuel, vas-y.
Waaw Samba, tey dama xuloo de tey.
Non, da ngay wax dëgg de.
Dama xuloo de.
Wax day sol tubéy de.
Gars yi li ñu daan def.
Ngir Yàlla.
Déedéet Fatima, du ma bàyyi loolu de.
Gars yi li ñu daan def mooy dañ lay jël nga nekk seen waay.
Oui.
Ba tey duñ joxe preuve.
Ñu jox la entreprise, ñu jox la Mais comme dañ ko war a lewal.
Comme à l'image de leur kii rek.
Dañ naan la indil yeneen ñeent Concurrent ñu la concurrencé.
Concurrent.
Yooyu ñoo xam ne da nga leen di maîtriser, ils sont maîtrisables.
Yow gëm nga li may wax nii.
Nga ñëw, loolu ARCOP moo ko wax, man waxuma ko Samba.
Non, ARCOP waxul fu mu ko wax. ARCOP ñeme na wax loolu. ARCOP ñeme na wax ne ñoom directeur bi def doon wootee téléphone ne ko yow ñëwal indil yeneen ñeent.
Maanaam marché gré à gré la bëgg a expliquer rek.
Non, marché gré à gré du demee noonu.
D'accord.
Fatima, kii day yàq sa émission bi nag.
Ngir Yàlla Samba, bàyyi ko mu yeggalee tam.
Marché gré à gré du demee noonu.
Samba.
Ah.
Samba, da ngay bàyyi ma expliquer, boo paree nga dindi ko. Nga ne ma Samuel, li nga wax nii ak lii du dëgg, lii mooy dëgg.
Waaw. Samuel,
Bu ko defee Sénégalais yi mën a
Non, mais da ngay joxe direction.
Waaw, ngir Yàlla Samba.
Sénégal lañ nekk, direction yi bëri nañ fi.
Samba, li laay war a sóoli.
Direction bu la neex.
Samba, li laay war a sóoli.
Non, na direction bu ko neex.
D'accord.
Mu tudd ko.
Non, allez-y Samuel. Samba, bàyyi ko mu tamit bàyyi ko mu développé.
Non, direction bu ko neex noonu.
Allez-y.
Du fi teew di ay affabulation di wax di sànni. Déedéet.
Samuel, vas-y.
Délation du fi am.
Yow it tey moom lan moo la dal? Demal.
Non, damaa tey damaa jël grâce, xulóowuma ak Samba, xeexuma ak Samba.
D'accord, demal.
Délation lay bañ.
D'accord.
Tey damaa jël grâce. Donc
Délation lay bañ. Man sama baat bi dafa dee. Dara ma wax.
Loolu gars yi dañ ko doon def parce que xam nañ ne buñ surfacturé leneen mën na leen ci fekk. Mais buñ jëlee tey jii surfacturé marché bi, jox ko seen waay, seen waay jooju indi ñeenti concurrent yu koy concurrencé, te ñeenti concurrent yi mu leer duñ gagné, parce que yow da nga am nga cahier de charge bi, mu leer na la marché bi 20 millions la, concurrent yëpp nga def ne 25 millions la, yow nga ñëw def 20 millions, kon donc yaay gagné marché bi. Noonu la affaire bi doon demee. Léegi bu ko defee yow la nga ciy tëral ministre ba wala directeur ba wala nangam, te gis nañ ko fi ci kaw Ismaïla Madior Fall. Waa ji mu ne moom ministre bi 200 millions la ko laajoon, Ismaïla Madior Fall ne laaju ko dara, waa ji mu wax indil 50 millions gracieusement, mu delloo ko ko.
Gracieusement, oui.
Poliment xaw ma la.
Gracieusement.
Waaw, donc du coup loolu lu am la Samba, lu existe la. Te ma wax la lenn nag, ma wax la lenn, am na ci ba léegi ñu koy def ci direction yi ak ci ministère yi. Te bu rapport 2026, bu rapport 2024 ak 2025 génnee, da nga fi gis ñoo xamante ni ñu ngi ci actuel gouvernement bi, ñu jàpp leen ci loolu. Man Samuel maa la ko wax. Te bu ñu leen jàppee, buñ leen, man maa la ko wax, li ma la wax ni lu leer naññ la.
Wóoruma.
Bu ñu leen jàppee, Man maa ngi ñaan justice, ñii nga xamante ni def nañ li tey, bu ñu leen tëjee ñoom un an de prison, ñooñu dañ leen tëj 5 ans de prison.
Ma wax lu ma wóorul.
Parce que ñoom xamoon nañ li la ci mën a
Parce que ñun waruñu, non, ñun waruñu ñoo jàpp ci corruption wala ci surfacturation wala ci détournement.
D'accord.
Parce que nit ñëwee ci réew mi moo tax ak ni Sénégalais yi jaayantee pour ñu ñëw ci réew mi. Tey jii loolu moo waraloon tey scandale yi nga doon gis tey, ñu naan la scandale 94 milliards, scandale fer Falémé bi, exonération d'impôts yi sur 10 ans, mooy social yi boobu noonu ngay dégg, scandale COUD, scandale arène nationale 32 milliards, scandale université Sine Saloum, scandale foncier Mbane, scandale 5 milliards emploi fictif, scandale, scandale, scandale. Bu ma ko doon lim tey du jeex tey Samba, ci scandale yi ngeen xamante ni def ngeen ko fi, rien que pour enrichir seen bopp, rien que pour enrichir ay nit sur le dos des Sénégalais. Tey jii Loolu moo jeex te may woo les députés qui sont à l'Assemblée nationale, waruñoo ibbi session bi octobre ba jeex te duñu criminaliser li nga xam ne mooy détournement ak surfacturation. Parce que tant que defoo ko, tu ne règles pas le problème. Turquie bañ laajee ki nga xamante ni mooy Erdogan, nan nga def pour réussir, daf ne dama téye loxo ñu doon sàcc. Gis nga réew, tant que nit ñaa ngi sàcc, di détourner, di surfacturer, Yàlla xam ne réew moom pour defar ko du baax. Man de, bu kenn xaar ci man nga détourner wala nga sàcc alalu askan wi, nga nekk Pastef ak koo mënti doon, man ma lay soutenir, jamais je ne le ferai.
D'accord, merci Samuel.
Te réew mi, il faut que ñu tegaat ko sur de bonnes bases pour que génération future yi di ñëw ñu mën leen jox leçon yoo xamante ni ñoom dinañ ci mën a sukkandiku pour tabax suñu réew, parce que réew kenn du ko tabax ci benn at, ci ñaari at. Ay génération génération mooy tabax réew. Te tey pour ñu tabax réew mi, il faut que ñu bàyyi sàcc, il faut que ñu bàyyi corruption bi, il faut que ñu bàyyi li nga xam ne mooy détournement bi. Parce que nga am privilège nekk un directeur, ñu lay fay salaire u 5 millions, 100 mètres yoo daw mën a romb koo dimbali. État di jox la Sénégal, jox la V8 wala jox la Prado, di la fay salaire bu duun, di la jox carburant, nga jëlaat suñu alal di ko sàcc.
D'accord.
Loolu waratuñ ko nangu.
Merci beaucoup.
Muy directeur bi, muy ministre bi, muy comme mënti doon.
D'accord, merci beaucoup Samuel. Samba, noo ko jàngatee rapport ARCOP bi?
Bon, dama bala ma ñëw rapport.